ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Nit à propos de Lutte TV, mais Lutte TV, il a fait des pas. Ibrahima Beuz dafa def ay pas. Du question wu far fii, c'est le travail. Travail bi mooy wane jéego yi Lutte TV di def, te mi ngi koy wane. Ñaata yoon lañ fi jël PPV bi jox ko keneen, mu demee neneen? Lutte TV ñëw engagé waat ko, jël ko, mu dox. Mais pourquoi être méchant à ce point-là? Lomotif yi ñu ngi fi, maa leen ko wax. Xool leen léegi ñoom seen comportement, patt lañ def. Bi mu fi waxee waxi lomotif fii, ñaata nit ñoo ma fi woo naan ma non, grand bi ya, grand bi man bokkuma ci de. Te Yàlla xam na ne bi ma ko waxee tudduma tur, mais yéen a ngi koy jiiñante ci seen biir. Ça veut dire que seen yu bon yi yéen a ngi koy def. Looluy dëgg bi. Après ngeen bëggoon a ñëw diaboliser Fadam ak Boucher, ñëw toog. Fadam ak Boucher, yéen a démarré problème bi. Yéen a woo Adamo, wax ko affaire yi. Bakary woowul Adamo, ngeen roccee ko ba set. Ngeen yaakaar na man damaa dof. Xam naa lépp de. Bu doon man ngeen bëggoon a piéger, suux ngeen, parce que wax naa leen lomotif yi ba tey déggoo leen Bakary ne leen diw. Man maa ne diw bokku ci, diw bokku ci. Ba leen ci biir, c'est aptitude à communiquer. Ngeen jiiñeen ko ci seen bopp, ndax da ngeen a bon, soxot, iñaan, bañante ci seen biir. Te saa bu ngeen jógee, yéen a ngi reetaan ci seen biir, wane ne da ngeen bëggante, et c'est faux. Vous êtes que des sales menteurs. Non, maa ngi nii, maa ngi baax de. Ba xoolee maa ngi baax. Ba xoolee maa ngi baax, tranquille. Moo tax ma ne leen da ngeen di nekk ndey nit. Dama ne leen dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat. Télé bi la ñuy taal, wax diggante Siteu ak Modou Lo. Combat boobu kenn du ko suul. Fadam bul ci wax, buur bu ci wax, bu ci kenn wax. Maay katt nday combat bi, taal nday combat boobu noonu léegi. Ngeen xool, yéen da ngeen a mën a wax xam-xam. Yéen loolu day xam-xam. Kaa la ñu teg xam-xam, nga xool Siteu jaar-jaaram, xool Modou Lo jaar-jaaram, ñu ñëw décortiquer kenn ku ne erreuram. Siteu lan moo ko rey fii, te Modou Lo lan moo ko rey fii? Nañ ko waxante. Xaaral ma ñëw taal nday télé bi, ñëwaat. Gis nga nag jinax yi fi newoon di daw yëpp, bay boo ngeen lemaat ndey seen, ngeen toog ci seen bàyyi ñëwaat na. Temps bee jotutoon rek, ñu newoon ci école bi, ne ci cours yi, yokk doom diplôme yi, foofu lañ nekkoon di gérer. Pare na, seetaan leen ma. Dootoo leen fi gisati gars yi di live wala di wax loo xam ne nii mooy loolu. Loolooy wax ji. Neexumaa bëgg nag, dama leen koy wax, neexumaa bëgg ndax li may wax dafa cru. Neexumaa bëgg ndax li may wax du ma wër-wërloo. Neexumaa bëgg ndax damay joxoñ ni kii laay waxal. Waaye toog seen waxi góor jigéen yooyu, am na ñoo xam ne ñi nekk bitim réew, waaye ñi nekk ndeyu bitim réew su waaj maa ngi nii. Man doo ma xool di ma yërëm de, man ne ma bitim réew ñu may yërëm de. Maa ngi baax, maa ngi baax, je suis fonctionnaire, maa ngi baax. Dama leen koy waxaat, je travaille matin, midi, soir.
Wax ci làmb par amour la, rien d'autre. Jàppale ay booyu mbër par amour la, kenn forcé wu ma. Waaw, kon nag na leer, dama leen koy waxaat. Mbër yi ñu ngi entraîné par la force, reporter yaa ngi koy teg ci code di wax lu leer. Gars yi nga xam ne nag ñi ngi live ndax le chat n'est pas là, les souris dansent. Maa ngi ñëw. Gëj ngeen a am ay view ci YouTube bi, gis naa YouTube bi, maa ngi koy suivre. YouTube bi view yi wàññeeku na ndax Bakary newu fi. View yi wàññeeku na ndax Bakary nekku fi. Maa ngi soog a comprendre. Mais xool leen, Yàlla xam na ne moo tax da ngeen maa war a gërëm sant ma, parce que man sama image da ngeen koy utiliser di ci lekk xaalis, di ci faj seen soxla. Te Yàlla xam na ne man ma mënoon a tijji site internet yëngal nday dëkk bi, lekk nday xaalis bi, mais xalaatuma ko. Man bàyyi defal Yàlla laa, lu waay bëgg ci man na jël. Yéenewuma kenn lu bon, waaye lu waay bëgg ci man na jël waay, na jël waay, jël leen waay. Sëñ Fallou waxoon na ko nikk jàkk tikk tekk yun Yàlla. Moo tax nag nee naa Yàlla taay. Ah, Cheikh Super Jamono maa ngi ñëwaat taay, dama waroon jël off partout. Ah, Bulldozer woo na ma ba tas, jëluma ko, c'est normal, nëbbuma ko. Gars yi daa am fooy toll foo xam ne nii da ngay concentré waat sa vie. Ginnaaw Sénégal yi da ngeen a mën a ay xonjam ak yooyu, falee ma jekkuwaat sama bopp ñëwaat jàkkaarloo rek yéen. Ay doomeraam ngeen, da ngeen a mën a xonjamaat doomeraam yi. C'est des vrais imbéciles. Lu ñu war a ndey añee reeree ko moom la ñuy jël xonjamee ko ndey ku nekk ndey beneen dëkk. Doomeraam ay Serigne Ndiour nam naa ko. Non Sénégal ñooy doomeraam ci moom. Ah, dañuy xonjam sax ndey ba nga ba dama doon yeewu xëy di dox naan ni waaye yéen tab yi fu mu jugee li ngeen ah xam naa ne li ngeen mën ci xonjom bu ngeen ko doon xonjom ci dëkk bi, dëkk bi avancé, gars yi am liggéey quoi. Li ngeen ma xonjom ci diggante bi yëpp, billahi bu ngeen ko defoon ci dëkk bi tey ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye du ñu am problème ci dëkk bi quoi. Lépp day avancé, lépp day dox, mais doomeraam ngeen. Man maa leen di déranger, man ngeen di xonjom imbécile yi. Doomeraam waaye baal naa leen, baal naa leen. Aduna am solo. Ah, nee naa leen Sakho Manding Mori dëkk ci giri waxe ca Mali genes bambara ñëw ko rëkk ndax da dim saraxula ini saxoma maa ngi abaraka ma ne ko abaraka. Mais sama gars yi namoon naa leen nag, namoon naa leen, namoon naa leen. Ñu ngi leen di bëggee di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ki ci mel ni Serigne Ndiour, kooku sama frère la, ñu ngi koy ziar di ko bëggee. Ah, King Modou Baye Fall bi, ah Nestor, Mame Cheikh, gars yi ñu ngi leen bëggee yéen ñëpp de. Ah, des fois nag bu ma kenn mere ci samay délire, dama leen koy waxaat, bu ma doomi aadama mere ci samay délire, parce que iñaanewu ma doomi aadama lenn. Waaw, yor naa nag sama comportement, yor naa samay délire, samay délire bopp la. Dafa am ñoo xam ne da leen di neex, am na ñoo xam ne du leen neex, waaye am mooy loolu. Am na ñoo xam ne dañuy takk jabar sax, jabar du leen neex, c'est normal. Yaa am ñoo xam seen aduna moo metti, yow metti, puub puñu puub sax, puub bu wàcc sax day diggante Siteu ak Modou Lo, combat boobu kenn du ko suul. Fadam bul ci wax, buur bu ci wax, bu ci kenn wax, maay katt nday combat bi, taal nday combat boobu noonu léegi ngeen xool. Yéen da ngeen a mën a wax xam-xam, yéen loolu day xam-xam. Kaa la ñu teg xam-xam, nga xool Siteu jaar-jaaram, xool Modou Lo jaar-jaaram, ñu ñëw décortiquer kenn ku ne erreuram. Siteu lan moo ko rey fii, te Modou Lo lan moo ko rey fii, nañ ko waxante. Xaaral ma ñëw taal nday télé bi ñëwaat. Gis nga nag jinax yi fi newoon di daw yëpp, bay boo ngeen lemaat ndey seen ngeen toog ci seen bàyyi ñëwaat na. Temps bee jotutoon rek ñu newoon ci école bi, ne ci cours yi, yokk doom diplôme yi, foofu lañ nekkoon di gérer. Pare na, seetaan leen ma, dootoo leen fi gisati gars yi di live wala di wax loo xam ne nii mooy loolu. Loolooy wax ji. Neexumaa bëgg nag, dama leen koy wax, neexumaa bëgg ndax li may wax dafa cru. Neexumaa bëgg ndax li may wax du ma wër-wërloo. Neexumaa bëgg ndax damay joxoñ ni kii laay waxal. Waaye toog seen waxi góor jigéen yooyu, am na ñoo xam ne ñi nekk bitim réew, waaye ñi nekk ndey bitim réew su waaj maa ngi nii, man doo ma xool di ma yërëm de, man ne ma bitim réew ñu may yërëm de, maa ngi baax, maa ngi baax, je suis fonctionnaire, maa ngi baax, dama leen koy waxaat, je travaille matin midi soir. Wax ci làmb par amour la, rien d'autre. Jàppale ay booyu mbër par amour la, kenn forcé wu ma. Waaw, kon nag na leer, dama leen koy waxaat. Mbër yi ñu ngi entraîné par la force, reporter yaa ngi koy teg ci code di wax lu leer. Gars yi nga xam ne nag ñi ngi live ndax le chat n'est pas là, les souris dansent. Maa ngi ñëw. Gëj ngeen a am ay view ci YouTube bi, gis naa YouTube bi, maa ngi koy suivre. YouTube bi view yi wàññeeku na ndax Bakary newu fi. View yi wàññeeku na ndax Bakary nekku fi. Maa ngi soog a comprendre. Mais xool leen, Yàlla xam na ne moo tax da ngeen maa war a gërëm sant ma, parce que man sama image da ngeen koy utiliser di ci lekk xaalis, di ci faj seen soxla. Te Yàlla xam na ne man ma mënoon a tijji site internet yëngal nday dëkk bi, lekk nday xaalis bi, mais xalaatuma ko. Man bàyyi defal Yàlla laa, lu waay bëgg ci man na jël.
Yéenewuma kenn lu bon, waaye lu waay bëgg ci man na jël waay, na jël waay, jël leen waay. Sëñ Fallou waxoon na ko nikk jàkk tikk tekk yun yàlla. Moo taxit nag nee naa yàlla taay. Ah, Cheikh Super Diamono maa ngi ñëwaat taay, dama waroon jël off partout ah.